Tarbiya ak Sëñ Tuubaa ñaar la boole. Moo tax li may wax lu bari saa su nekk naan ku mu mas a jàpp ba bàyyi la ngay am Ahmadu Bamba, mooy da lay wulli di la wulli ba lu mu mën a doon ci kaw suuf attan nga ko. Lu mu mën a doon nag saw yaram attan na ko, mu door a duy ci yow leer. Adduna dootu am lu la mën a këf yow.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Luy xew ci télévision bi te muy nekk direct rek, incha Allah di ngeen ci jot. Waaye nag ñuy bëgg ñu gën a élever li nga xam ne nii, gën a yaatal li nga xam ne nii mooy ku ko mën a partager it nga di ko partager, di ko yaatal bu baax a baax. Sëñ Saliou Tembangoog defar na ñëpp ba nu jag. Léegi rek laay waxtaanee maag sëñ Seexuna état bu Ceen Jolof, nga xam ne tubaab bi joxu ko woon rek ngir dafa baax di ko ko jox, da ko localiser. Maak yow bi ñu fa mujjee, maa animé plateau bi, yaa waxtaan plateau bi. Sa oto lañ yóbbu, am na climatisé, am na clim. Man ak yow ak sëñ Ahmadou Ndiaye Giraan, terewul yoon wa naqari lool ba nu ne toogee nañ ko. Bi mu jógee gànnaar mu ne ko cas yóbbu Ceyeen. Boobu xool na ba xam ne Ceyeen géographiquement fi mu nekk amutu yoon, da ngay tañax tañaxi rek ba ne jëlañ ci biir dëkk bi. Amuti kër, amul ndox, amul dara, mu bàyyi ko fa ngir bëgg koo décourager loo nag ci wàllu environnement. Foofu nag la sëriñ bi mel ni ku jekku nag toog ngir nag jàpp ñëpp nag defar leen ba mujj doon ay weñ, weñ yu dëgër këj, nga xam ne bañ fay jógee ku ci nekk da ngay téen di xool lay xew ca kaw. Tubaab bi nañ def meneen pexe, nañ ko yóbbu cim taax. Buñ ko fa yóbboo gaa ñi jaxasoo ak réewum taax ni muy neexee, léegi ñu dindi loolu. Mu ne fa ne leen fii jaamu Yàllaa fi ne ak ñebeb xiif. Sëñ Cheikh wax na ko, bu ne ko aju ci man daa jale na jaarale ci trajet bu wane ni ñii ma pare ci ñoom ñii mënatuñoo def lu naqar Yàlla, ñii aju ci ñoom it noonu la ñuy demee. Kon ku aju ci man daal di cay teg lam ca teg, muy xasida gi mu doon wax wajaha rabbiya li xëyri man biya. Xasida googu heure bu ma ko bàyyee fàttali ko rek maa ngi ci ñaanal Baye Ndiasse Ndiaye, Yàlla dolli ay leeram fa mu nekk. Jërëjëf sëñ Cheikh, kon tem bango.
Waa jërëjëf. Sëriñ Touba ak defare tarbiya. Tarbiya daa am ñu ko yaayoo ci jaami Yàlla yi, bokkul ak jàngale. Mag ñi ko njëkkoon a topp, jàng moo leen indi woon kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Loolu na ci nit ñi di bàyyi xel. Sëñ Blaat Bousso wax na lu am solo. Gaa yi jàngoon nan, amoon nan xam-xam avant sëñ Touba, pratiqué woon na seen diine, pratiqué woon nañ ko, waaye defarooguñu woon. Defaru boo defaroo yaay yegg ca la sëñ Mbay Jaxate waxoon ni fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe tey, yilif ko ak laxasuy yalwaani laa yemale. Boo yeggee foofu rek boo dee dem àjjana. Jàng moo fa andi woon mag ñi, ñu wut si xam-xam. Kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali doon université boo xam ni képp kuy sàkku xam-xam sa trajet bëgg nga cee boole kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Mbàkke Kajoor doon central université, mag ñëpp ñëw fa di wut si xam-xam. Booba nag ñoom duñu ay mag, dañoo toll ci sàkku xam-xam di wër di root. Ñi ëpp bu ñu roote see kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali des fa. Ñenn ci ñoom balaa Sëriñ Touba wax ni sa borom nee na ma yar leen ci yitte. Yitte ak njàng bokkul. Tarbiya gi bala ñu la koo def faw nga am yitte. Mooy li sëñ Blaat wax ni man araada ma arat naa fal yasir bi sëyri naa. Yitte moo indi affaire bi fii, mais ña fa nekkoon jàng moo leen fa indi. Waaye li leen fa jàng di indi ñu tolloog ay at ku tedd ki, ñenn ñi si ñoom am ci ñoo xam dañ naan ñoo ko ëppale ay at, ñenn ñi tolloog moom ay at, ñenn ñi mu mag leen. Ñu xam ni doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jii du nit, bokkul ak ñun nit ñi dara ci gis gin koy gis. Ñoom ñu xam loolu ba tax sëñ Tuubaa doon influenceur ci ñoom, mooy captivé na seen bopp yi avant Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di fi jóge. Moo tax mu mën a fekk sëñ Adama Gueye Mbaabu ni ko sëriñ bi damaa yónni Ndar, ma bëgg nga bàyyi li ngay def ñu ànd. Maam Cheikh Adama Gueye bàyyi jóge ko Mbaabu topp ko, te booba sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ngi dund. Moo tax mu bëgg ku yóbbu soxna Ja Ture Naawel, jële ko Mbàkke Kajoor. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ni ko boo ma ko santee ma def ko. Mu sant ko ko, mu dem def ko 31 kilomètres après Kaolack, wàcce ca maam Asawaalo soxna Ja Ture ba noppi wàññeeku bàyyi fas wi mu pandang ndax wormaal borom Tuubaa, te borom Tuubaa wooteegul yoonu murit. Kon am na ay insignes yu génnoon ci borom Tuubaa yoo xamante ni ñoom ñoo ngi nekkandoo moom ci daara ji di circuler di ko gis mu leen di gis, waaye xam nañ ni kii du ñun duñu moom.
Barke Sëñ Tuubaa, dëgg la, loolu di dëgg la moom.
Gannaaw sëñ Mbàkke Moor nag ñu dox lu toll ci at mbaa lu ko jege, mu génn nag daal di wax baat bi nga xam ni moo tax ñu naa tarbiya, mooy saafahani rasulullahi bi qawli rabbi ashaabaka bil himmati. Yitte mooy yett buntu. Sëñ Tubaa nee na yonent bi ñëw na ni ma yaral sa ñoñ ñii ci yitte te bañ leen a yar ci njàng kese. Léegi nag Yàlla mi sant borom Tuubaa loolu moo def ci moom charisme bu toll ni ku mu jàpp nga mel ni ku jébbalu ci Sayyiduna Muhammad.
Barke Serigne Touba.
Maanaam mag ñi avant tarbiya bi di leen yóbbu fii ñu nekk, ñoom bi ñu gisee Sëñ Tuubaa ba jox ko seen bopp, bi ñu siggee bu xare Badar taxawoon ci kanam la ñuy dem. Loolu moo njëkk a am. Mag ñi bi ñu joxee Cheikh Amadou Bamba seen bopp rek, su xaswatu Badrin Kubra dekki waatoon ñu dem ci kanam.
Looloo wér.
Danoo daal di Yàlla jaral leen fisaas yi, maanaam la Yàlla defoon ca njool Makka, charisme ba moom la def ci Sëñ Tuubaa ba ku ko jox sa bopp, li saxaaba yi mënoon ci diine nga mën ko ci diine, mooy miraas sa alal ci diine da nga koy mën fisaas yi. Ñett a ngi nii, yonent bee ko mas a am, Sëñ Tuubaa ko amaat. Ma door a jàll fi may taxaw. Ñett a ngi nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mas a am, Cheikh Ahmadou Bamba rek ko amaat ci gaay Yàlla yi. Mooy ku jébbalu ci yow tey, bu ko lislaam soxlaa bakkanam tey mu joxe ko. Loolu yonent bi moo ko amoon, Sëñ Tuubaa ko amaat, keneen amaatul mbooloo mu mel noonu.
Dëgg la.
Bi ci des mooy ku jébbalu ci yow tey, bu lislaam soxlaa alal mu miraasu.
Dëgg la.
Du desal waa këram lu mu dunde suba. Loolu yonent bee ko mas a am, Sëñ Tuubaa ko amaat. 1300 at daanaka dox na ci seen diggante, waaye ca yonent bi lañ mus a gisee, mujj a gisee mbooloo moo xam ni boo laajee alal ñu miraasu. Ci Sëñ Tuubaa lañ ko gisawaat. Bi ci mujj mooy bi gën a intéressant te mooy tax nit gëne, mooy ku jébbulu bu gisee keneen ku jébbulu kooku gënal ko boppam. Lu yonent bi waxoon saxaaba yi: la tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahaabu. Ñuy bëggante ba mu yàgg mu ni leen laa yutimma imaanu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsihi. Foofa la saxaaba yi demoon ba nekk fa ñi Sëñ Tuubaa yar mboole seen kenn koo ci mas a gis mu nekk ak ka ca des, mbooleem lu mu war a jariñoo mën na koo jox kooka te toog. Mag ñi fii lañ nekkoon. Bi Sëñ Tuubaa amee loolu ba noppi, ku jébbalu mën a faatu ci lislaam. Inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mbooleem ku tarbiyu Sëñ Tuubaa, Yàlla jaraloon na la sa alal, jaral la sa bakkan. Kon bi anna lahumul janna, question sëñ Seex Sekk bi dugg na.
Bi anna lahumul janna.
Waaw, inna Allaha astara minal muminina, Yàllaa ngi jënd ci way gëm yi anfusahum seen bakkan yi, wa amwaaluhum ak seen alal. Lu leen ko Yàllay jaayee? Aljanna, bi anna lahumul janna. Mag ñi toppoon borom Tuubaa, Yàlla jaral na leen bakkan, jaral leen alal. Kon ñoom bi anna lahumul janna. Moo tax ku jébbalu ci moom dem àjjana moom dinañ ci ñëw nag ci kanam. Waaw, waaye ku jébbalu ci moom li Yàllay jaaye àjjana day daal di jar ci yow. Da ngay attana joxe ba jeexal ci Yàlla, attana faatu ci Yàlla, ci yoonu Yàlla. Kon li Yàllay jaaye àjjana, ku jébbalu ci Sëñ Tuubaa am nga ko. Fa saasa mu wax nag ni lii sëñ Basiiru doon ñu làkk ci nasaraan mooy amarani rabbi Bi an usarriha bi annani malazun wa himan wa mafzaun wa man arada al xayra fii kiltayit daarayni fal yalus bii. Yàlla nangul na ko ko de, Yàlla nangul na ko ko. Waaw, fal yalus bii la wax ba mu yàgg mu ni kullu muridin bii yaloosu. Fal yalus bii moo doon digal la fële di dox ba mu yàgg muy kullu muridin bii yaluusu yashadu wa innahu minal ada mubaadu. Mooy li sëñ Seex Sekk doon laaj. Ma nga njëkk a wax sax li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa. Sëñ am mu ngi ciy fàttaliku Baye Ndiasse Ndiaye, waaye man sëñ Moustapha Saliou laa ciy fàttaliku.
Ndeysaan, waaw waaw.
Xasida gee ngi tudd wa innahu la kitaabun azizun la sëñ Tuubaa tënke xasida gi, ci la ko rabate. Wa innahu la kitaabun azizun, mu tàmbalee wajaha rabbiya li gayri man biya taallaqu azan yulaaxi laqbiya. Dégg nga ci biir muy wax ni nafaahum dunya wa oxra naafiu bi ma bihi tatihimul manafiu. Sëñ Moustapha Saliou ni mu ko daan firee mooy dafa wax ni Sëriñ Touba nee na Yàlla du jox sumay taalibe njariñ lu leen ni tax ñu mën a jariñu la leen jox, maanaam faggukaayu njariñ bi la leen jox, du leen jox njariñ kese, lii faggu njariñ la leen jox. Bi ma bihi tatihimul manafiu, ñu ne ko sëñ Moustapha Saliou daan firee. Yàlla sama borom yokki leeram. Sëñ Moustapha Saliou murid saadix la. Doon murid saadix ga moo taxoon bayti sëñ Tuubaa yi daa ancré woon ci moom ba bu ko waxee rek loo bari bari xam-xam nga déggaat leneen lu bees ci bayit bi. Loo dégg-dégg arab bu sëñ Moustapha Saliou firee alxuraan mbaa mu firi bayitu sëñ Tuubaa da nga ciy amaat déggin wu yees. Yal na Yàlla fayal nu ko.
Amiin.
Murid yi jàng nañ ci moom lu bari ba noppi pas-pasam ba doon pas-pasu mag ña nag, parce que Yàlla da ko dimbali mu kotuwaaye ñi kotuwaaye mag ñi. Léegi nag rabbi asxaabaka bil himmati ci la Sëñ Tuubaa rëgët mag ñi dox ñu topp ko, mu tarbiya tarbiya goo xam ni ñaar lay boole, wulli wulli ba nga mokk rumux mu sol leer. Tarbiya ak Sëñ Tuubaa ñaar la boole. Moo tax li may wax lu bari saa su nekk naan ku mu mas a jàpp ba bàyyi la ngay am Ahmadu Bamba, mooy da lay wulli di la wulli ba lu mu mën a doon ci kaw suuf attan nga ko, lu mu mën a doon nag saw yaram attan na ko, mu door a duy ci yow leer. Adduna dootu am lu la mën a këf yow, ndax mbooleem loo war a daj rek ci yaram Sëñ Tuubaa daj loo na la ko ba noppi. Mbooleem not bu nu war a not sa bakkan, tarbiya sa bakkan, Sëñ Tuubaa def na la ko ba noppi, dool laa sollool sa digg ak sa borom, contact bi du dagg. Mooy li ma la wax sànq ci defaru, dafa am yoo xam ne bu la ñëwalee te defaru woo da ngay déraper. Waaw, da lay yóbbu ba nga yegg ci dóom, dootoo doon matt, dootoo doon këriñ, dootoo doon xal. Nit da lay laal rek weex, mu door a def ci yow li muy def ci yow. Sëñ Tuubaa da daa defar tarbiya la ba nga defaru, mu tarxiya la, yéege la, tasfiya la ba nga mën a dund ak nit ñi, mu taaliya la.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa moo mën a defare. Fi mu toll coow li bari na, baatu defar bari na ñu koy wax, waaye defaru du ay caaxaan. Ki defaru su àdduna bépp xëyoon ni ko yow la nu jox suñu bopp du bew. Ki defaru su àdduna bépp xëyoon di liggéey di ko andil muy doon ab jóor du yëg ne alal jàng fi, waaye bu àdduna bépp xëyoon wan ko ginnaaw du tiit. Su àdduna bépp xëyoon wan ko ginnaaw du rët. Su xëyoon te njël fanaanul ci këram du ko yëg ci yaramam. Looluy defaru. Ki defaru bu gënoon a ñàkk ci nit ñi day dese dignité ak personnalité. Ki defaru, waaye bu gënoon a bari la ci nit ñi day dese humilité. Bu fekkoon àdduna bépp dañ koo wax ni yow la nu yaakaar, day dese humilité, maanaam wàcce boppam, ñëw ci niveau nit ñi, fonk doomu aadama yi. Sëñ Tuubaa daa raw ñépp ci Yàlla, gestu gàttandu leen. Parce que fam ne woon ci borom bi, su fekkoon dafaa toog du defar mag ñi.
Daa wàcc ci seen niveau ba ñu jàpp ni seen morom la, mu ne cas ànd ak ñoom. Daa wàcc nawloo leen. Nga loolu la yonente bi defoon. Boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël doomi Babacar soxna, jël doomi Omar soxna, jël doomam may Ousmane, jël doomam may Ali, mooy dafa wàcc seen niveau. Waaye bu toogoon fa mu toog di Muhammadu Rasulullah mi Sëñ Tuubaa di ñu nettali, kooku du am goro. Kooku du yor doomi kenn ñu naan gorom la. Mooy ko Uwaysul Xaran yi gisoon. Yonent bi mooy ko Uwaysul Xaran yi gisoon. Comme wax ni biñ may wanuk leeram ba mu des 70,000 kiiraay, leer gi damaa gand ba bu Yàlla yëkkatiwaatoon benn masee ci biir leer gi. Bàyyi Cheikh Saliou bi mu ñëwee dafa wax ni loola Uwaysul Xarani dese woon 70 000, dem naa ba fekk ko mu ni fu mu naa laa ilaha illallah. Te Uwaysu kat ponkal la de. Uwaysu yonent bi moo daa toog ci Madinatul Munawwar naan Yàlla ak may xeeñ ci Yemen, te Uwaysu moo tax. Uwaysu moo ni woon Seydina Ali ak Seydina Omar: maa raaytum fi Muhammad illa zilluhu. Yéen mosoo leen a gis ci Muhammadu Rasulullah lu dul keram. Seydina Ali mii di rakkam, ab doomam di Seydatuna Fatima mu jox ko ko, ñaari sëti Rasulullah, Seydina Ali mooy seen baay, mu ni ko mosoo gis lu dul keram. Seydina Omar jur Hafsata, Hafsata doon soxna Muhammadu Rasulullah sunu sang bi. Xanaa ñooñu jege nañ yonent bi. Biñ demee ci Uwaysu mi mësta nuyu yonent bi, dañ leen maa raaytum fi Muhammad illa zilluhu, mosoo leen a gis lu dul takk ndeeru Rasulullah. Yéen di leen dëgg dëggi Rasulullah, Yàlla yóbbu na ma fam ne man Uwaysu di ma muril kiiraayi Rasulullah, di ma ko muril ba mu des 70 000, sab'ina alfan. Mais nee na bu muriwaatoon benn masee ci leer gi, leer googu bàyyi Cheikh Salim Mbacké nee na dem naa ba fekk ko mu ni fungu, dem naa ba yegg ci araytani sirra rasulallahi wa qaala laa ilaha illa allah.
Waaye ndaw Samba.
Kooku nag la Yàlla joxoon, soo ko nuyoo mu nuyu la, dootoo bëgg a dem. Bu ñu la doon rendi sax dootoo bëgg a dem sa kër bàyyi. Yow joxal nuyul sëñ Touba rek. Maa may dégg sëñ am di wax lu barki démb ci xaw ma ci TikTok bi laa ko gis, xaw ma daal gis naa ko daal ci réseaux sociaux. Sëñ am du naan sëñ Touba bu ñëwoon ni ñu bàyyi naa sax wootee tuma sax, te ñun dañuy bañ, billaahi dañuy bañ, du dem de. Ku jóge ci moom xamoo foo jëm.
Lay dëgg la.
Foo jógee jëm ci moom yaa ngi yokk, waaye boo jógee ci moom foo jëm yaa ngi wàcc. Cheikh Ahmadou Bamba laa la wax, foo mën a jógee jëm ci moom yaa ngi yéeg, waaye boo xasee yegg ci sëñ Touba boo fa jógee foo jëm yaa ngi wàcc. Barke Xaadim Rasuul mooy sauveur de l'humanité. Serigne Touba bëgg ko rek téye sauvé. Boo ko bëggee ba sauvé, ñi xarit toog yow du dem sawara. Sëñ Cheikh a ngi wax sawara nii. Boo waxee nag bu subaa gaa yi dañu wax ni ña ngay yombal.
Waaw.
Ñun àjjana xamuñ fu mu ne ba koy yombalal kenn, waaye sëñ Touba nee na maa garanti, garanti kase la. Sëñ Touba amantaxoo la wax, garanti min choqa in ci texee bi faa yi seen ay way texe ngeen abadan faw xillan waxiban lakum, seeni xarit ak seeni soppe laa yadxuloo naara, duñ dem sawara. Xam mais lu tax boo fekkee kuy def safaan nga naan ko da ngay dem safara, di xalaat ci moom safara, te Yàlla newul kenn dinaa yóbbu diw safara. Ñu dollu coow li bari na, waaye Yàlla moo waxoon ni bu kenn naagu sama yërmande, bu ma tooñ mukk ba naagu sama yërmande. Sëriñ Tuubaa dafa bari ay xeeti ramm yum ramm murid yi yoo xam da leen koy jëfloo. Fi tollu bi murid yi gën a banaliser.
Waaw.
Te ku ko def doo dem sawara mooy mën a joxe. Waaw, mën a joxe, donateur. Bu dee yéefar sax du dem sawara. Yéefar bu tabe du dem sawara. Mais bu fekkee yéefar bu tabe du dem sawara, murid yi àjjana lañ jëm nag. Ah, tabe daa mën a passé joxe sa bopp.
Déedéet.
Nit lu mu am ci boppam la ko jëlee. Nit lu mu xëy di wuti suba ba ngoon xanaa da ko bëgg a terloo. Kon jëmmam moo gën a màgg. Moo tax la ma am Serap Fall waxoon fóore jëm dajaloon ni ko dégg naa yaa fi gën a man alquran Sidi Ibrahima Fall, mu ni ko ñoo ma koy bàkkee, mu ni ko lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, noo ko déggee? Mu ni ko sunu borom nee na mënunoo baax te du dañuy joxe li ñu gën a bëgg. Maam Cheikh di ko xool ba yàgg ni ko ana noo ko dunde? Mu ni ko Yàlla ma ne na ma jamono dinaa yarub gàtt ba ma tudd ma tabaski ma jox ko ci yoonu Yàlla, dinaa yaru nag ba muy yëkk ma jox ko ci yoonu Yàlla, giréem sax Fall dinaa ko yar ba mu tukkal ma jox ko ci yoonu Yàlla. Mu ni ko mën a koo dagg sa nopp bi ci yoonu Yàlla? Mu ni ko eggaguma foofu. Mu ni ko sa tànk bi nag? Mu ni ko déedéet Fall. Mu ni ko kon sa bopp nga gën a bëgg, demal jox ko sëñ Bamba boo bëggee baax. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna lii lay tekki. Ki joxe boppam desewul dara. Murid yi Damay faral di wax ni murid yi, xol mooy conditionné nit. Gis nga murid yi, boo gisee ñu doon ay donateur, mooy fi xaalis war a toog, borom Tuubaa fa ferankulaay ba noppi. Lan la olof yi di lépp? Alal ci
xol la sax.
Alal ci xol la sax. Loolu dëgg, gars yi d'accord nañu dëgg la. Léegi ñun alal nag balaa moo dugg moom, Sëñ Tuubaa ferankulaay na ba noppi, bu alal ñëwee day tege ci kaw. Waaw, Sëñ Tuubaa dugg na, bu alal ñëwee ca kaw lay toog. Moo tax génne ko joxe ko garaawul ci murid yi. Bis bu nekk nga gis ab murid joxe lu tiital nit ñi. Bis bu nekk nga gis ab murid joxe lool, ku ko amoon di nga ko jéem a wagga waggal. Waaye moom ka toog ca xol ba dijju ca ba noppi fees xol ba, kookaa tax dara xajatul ci xol bi. Murid mën naa wutandoog ñëpp, mën naa amandoog ñëpp, waaye duñ bokk nuñ koy financé. Dépensé duñ ko bokk, duñ bokk façon, parce que kii fa loolu waroon a toog am na ko fa dugg ba noppi, mooy Ahmadul Mbakkiyu. Loolu nag Yàlla da ko faye Sëñ Tuubaa. Yàlla dafa faye Sëñ Tuubaa bëgg gi nga xamante si ni moom la Sëñ Tuubaa bëgg Yàlla ba desalul dara, mu tegtal ko Rasulullahi, mu coiffé ab xolam Sayyiduna Muhammad, leneen xajatu ci. Loolu la Yàlla faye borom Tuubaa. Boo koy bëgg dootoo mën a xajal dara. Mu tollu bëgg gi murid yi bëgg Sëñ Tuubaa, kenn musul la gis kilifa ak diine guñ koy bëggee. Te Sayyiduna Muhammad nag dafa waxoon si Sayyiduna Omar ni ko sa jëmmi bopp sax maa la ko war a gënal pour sa jullit dëgër. Pour sa jullit di dëgg, sa jëmmi bopp maa la ko gën, maa la ko war a gënal. Loola Sëriñ Tuubaa foofa mu nekk ci diggam ak boromam ak rasulullahi, moo tax Yàlla faye ko murid yi buñ koy gëm duñ ko gëm ndànk, buñ koy bëgg duñ ko bëgg ndànk, parce que lim lebal Yàlla la ko Yàlla fay ci murid yi. Diiniya hubbullaahi hubban daama. Dégg nga li mu wax? Diiniya, sama diine man Ahmadou Mbakke, hubbullaahi hubban daama, mooy bëgg Yàlla bëgg ku sax. Amul temps wala espace, Sëñ Tuubaa xamu ko. Moom bëgg Yàlla bëgg gu sax ci la nekk. Wax ni liggéey bi may liggéeyal Rasulullaay, bëgg jëmmam moo ma ci tàbbal. Bëgg yonent bi bëgg goo xamante si ni amul espace ak temps. Maa ngi koy wax barki démb si télévision bi, ma ni dañu jumlatu maal yi, dégg nga, jumlatu maal yi mooy lu ma am rek, lu ma am rek haddiyal naa ko Rasulullahi. Boo waxoon jumlatu maal yi rek, wax ne addiya la ci Rasulullahi, doy na. Ndax nit ki lu dul yow ci sa jëmm sa alal la wala yaa ko moom. Mu ne addiyal naa ko Rasulullahi, waaye yemu ci de, wa midaadi wal xalam.
Waaw.
Wa midaadi wal xalam. Addi Yàlla ko Rasulullahi, ñu yaakaar ne fa la yem, mu ni juttu loxol yow ma bi roox yi. Li ma jublu ci li may wax mooy ñu xam fi mu tegoon Rasulullahi ak li mu joxoon Yàlla, te Yàlla fayee ko ko nit ñi mel noonu ci moom. Gi nga ñii di wax, nañ wax ba xar ñaari gaal, murid yi dañuy gën a bëgg Sëñ Tuubaa.
Barki Sëñ Tuubaa.
Dañ koy gën a gëm.
Barki Sëñ Tuubaa. Dëgg la de.
Te fi murid yi yegg ci Sëñ Tuubaa mooy bu ñu demoon ba yowmal xiyaam mu ne naxee mbaay, d'accord, bëgg nañ. Waaw, gaa ñi yegg nañ foofu ci sëñ bi. Yegg nañ ci sëñ bi mooy bu ñu yeggee yowmal xiyaam mu ne naxee mbaay, dama leen doon nax, ñu ni ko jërëjëf Mbàkke, ndax xel mu dal mag ñu defaloon ci àdduna ñun rek ko amoon. Tranquillité bi ñu nekke woon, gëm gi ñu gëmoon ni sauvé nañu ba yu bëri stressé wuñ ci suñu giiru dund, boo ñu nee naxee mbaay sax baax na. Waaw, réalité la, parce que gis nga ku ne ku sa xel dal, gis nga seeb lan, ku sa xel dal sa xol di neex, yaa ngi àjjana.
Dëgg la.
Mer dogitu sawara la.
Kat boo xoon ku lay romb yow daw jëm ci keneen.
Lu muy wuti xanaa dof ni yow yaa saytu mboolem lu nuy wuti. Daa am baat yoo xam ne nag moom rek moo ko dégg. Defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag.
Nga jàpp sa njàmbur.
Nga jàpp sa
Ndax dégg nga ba?
Waaw.
Nga jàpp sa njàmbur daam.
Waaw.
Defar nga say bokk. Mooy tarbiya gi. Defar ay jàmbur ba ñëpp jag.
Jag ak a jafe.
Jag mooy problème bi.
Jagay problème bi de, defaru. Fi mu toll coow li bari na, waaye defaru leneen la moom. Defaru yegg fa du ay caaxaan de.
Dëgg la.
Moom nag kum jàpp da ngay dem ca plafonné dayob defaru ngay dem toog. Mooy defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sag njàmbur. Mooy la ko sëñ Moussa Ka wax ni àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ buur ak i dag bokk ak i jàmbur ñëpp a jag.
Ndeysaan.
Yaram ndaam ci xarnu.
Dinaa ñëwaat léegi ci Mbàkke Kajoor ji. Ndax Mbàkke Kajoor ji mu wootee woon, dafa waxoon kenn ku ci nekk fobu leen jóg. Li may woote fii laa jëm. Xaaruma ci wéttal, utuma ci ku may gunge. Fi ma jëm ñëwee naa ko. Ku bëgg Yàlla kese rek fobul ñu dem. Mag ñi fobu ni ko sëñ Blaat waxee woon keroog, sans di xaar sax àjjana. Mooy li Cheikh Ibra waxoon ba mu njëkkee gis sax xuj may soxna dana ah yoon wi soxna ci la bokk. Kon ñoom xaaruñu woon àjjana. Seen ñun ñoo fi nekk sax naan ko yaakaar sëñ bi Yàlla na nga dem àjjana. Mag ñi moom xaaruñu woon loolu. Moussa, mag ñi ne woon ci dimension àjjana ak sawara de. Sëñ bee leen intéressé ñoom. Moo tax Cheikh Abdou Lahat moom sëñ Mourtala sëñ Laat maa ngi koy ziare, dana ma yéen seen jotaay bi. Cheikh Abdou Lahat ku baax, maa ngi koy nuyu di ko ziare, moom sëñ Galasum sëñ Laatum sëñ Fallu. Léegi ñu woon léegi mariste ci sunu bis bu am solo boobu nga xam ne mbokk yi ñu ngi leen di fi, ñu ngi leen ciy nuyu. Dane ma seen diwaanu Ramadan bi xam ci neex ma, mun ma ñun daanukat yi yëpp fe lañ bokk. Ma ne quoi, nun nag gis nañ fi tasawuf, gis nañ fi sariha, gis nañ fi ñoom xeeti yooyu yëpp ndeysaan tubaarkàlla yu am solo la nag, am solo la ndax day ay yoon yoo xam ne ni ci ngay jaar ngir mën a dem. Waaye fii moom fii ñun sëñ Tuubaa lañ fi waxtaan. Ku fi wax ci sëñ Tuubaa sax naan sëriñ la woon boo xam ne daa yoroon daara jàngale noonu, duñ la invité sax. Neexut ba neexut dang muy may rek nu bàyyi la ndeysaan. Sëñ Xaadim Njaay tasawuf mu baax mii dalal la, wala sëñ Masamba Njaay alxuraan. Sëñ Masamba Njaay ku ko gën a maîtriser alxuraan amul. Pape Omar mu naan la ay aaya alxuraan foo ko ci xëy. Ñun fii da ngay def ni Saliou Samb nu yëg ca kaw naan ba sëñ bi ne ba Yàlla joxeñee sëñ bee taxaw, sëñ Bay Giraan fii, sëñ Ahmadou Ndiaye Giraan fii la taxaw, nee na du Yàlla de, waaye lim de ku dul Yàlla mënoo ko. Waaw, sëñ Touba la nu bëgg. Problème mooy sëñ Touba la ñuy dund. Sëñ Touba mi ñuy dund noppi na ci nun laataa nuy faatu. Léegi nag problème bi ni ko gars yi di interpréter, interprétation yi xorma lay doon. Waaye Cheikh Blaat nee naa ko foofu nga nekk, ñun ñëpp fa lañ ne. Maa ngi nuyu baax Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Saliou mi ngi may bataaxal fi ma toog nii. Barke Cheikh Ahmadou Bamba nee na ma seen première soppe mooy man su télé bi tàkkee te ku ne xam ne.